شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibahil Xadim li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 23 ci safar, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru ut ci atum 2026. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àjjuma bi, li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bari julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, yow yaay jéggalaa kon bi te yërëmaa kon bi. Allahuma agfir li dunubi innaka antal ghafurur rahim. Allahuma agfir li dunubi innaka antal ghafurur rahim. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne ku cay dàgg santeeg yow ginnaaw la la dikke ci xam-xam ci mbiri Isaa, neel kaay leen nu woo sunuy doom ak sunuy soxna ak seeni soxna, nu ñëw, ngeen ñëw yéen ci seen bopp, nu toroxlu rëbbante rëbbum Yàlla dal ci ñafen ci mbiri Isaa. Suratu Ali Imran, aaya 61.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rakaatal fajri xayrun min addunya wa ma fiha. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin. Kafe Touba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.